Asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, su Aïssatou Sophie Gladima daal dinañu koy dàqalub attem, waaye teggee ko bracelet électronique bi ko doon topp. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Procès baneen bi féewale Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang la mu bëgg mooy kër gi nekkatul ci turu Ousmane Sonko, na ci jóge nekk ci turam ngir mu mën a jël kër ga jaay ko. Xeex bi nga xam ne war nañ koy xeex embouteillage ci Ndakaaru mu ngi continuer, waaye tey la embouteillage bi gën a dëgër bopp. Daanaka bu ngoon jotee wala wàcc jot, foo jaar ñibbi lu jafe lay doon. Dinañ ci dellu soit ak reportage. Soog a ñëw ci xibaar sport di ci ànd ak Alamine, moom la ñuy dàkkeppe xibaar yi. Topp leen ñu faram fàcc ko. Sophie Gladima ci xaalisu fond Covid 19 tax ñu tegoon ko loxo ba noppi bàyyi ko mu ñibbi ci këram, wante ñu takkal ko bracelet électronique. Yëf yi nag ma mel ni mu ngi am ak coppiteef ci côté am, teggi lañ ko bracelet électronique, dàqal ko atem ba benn fan ci weeru août bi ñu dëgmal. Leeral yi ak Mame Soxna Dramé.
Li yépp tàmbali na gannaaw ba ay rapport génne woon ci nu ñu jëfandikoo woon xaalisu force Covid 19. Aïssatou Sophie Gladima mi nekkoon ministre des mines ak géologie ci jamonoy Macky Sall, ñu jiiñ ko ne laalee na ci xaalisu réew mi lu toll ci 193 millions ci franc CFA. Xaalis boobu dañu ko jagle woon ngir tabax benn centre gravimétrique ca Kédougou ngir orpailleurs yi. Waaye si li enquête bi wax, centre boobu taxawul woon donte xaalis bi génnoon na. Si weeru mai 2025, Haute Cour de justice santaane na ñu tëj ko kaso. Gannaaw ay ayu bés ñu may ko mu génn ci ab liberté provisoire, waaye ak ay yëngu-yëngu yu ñu ko teg, mu waroon sol bracelet électronique ngir ñu mën a xam fu muy dem. Loolu indi na waxtaan yu bare ci mim réew ci mbirum yoon, présomption d'innocence ak li ñuy wax reddition des comptes. Gannaaw loolu, procès bi ci alarba ji am na benn soppite, ndax dindil nañ ko bracelet électronique bi te mu mën a dox ay soxlaam. Waaye procès bi jeexagul, ndax loolu du tekki ne mbir mi jeex na wala dañu koy bàyyi noonu. Haute Cour de justice dina war a àtte mbir mi. Dindi bracelet électronique bi mooy benn jéego rekk, waaye du mujjanteel affaire bi. Ñuy xaar àtte bu leer, bu jub te mu dëggu, ndax ci réew mu am yoon, kenn du nat njubte ci tëj nit wala bàyyi ko, waaye ci àtte bu leer te mucc ayib.
Ngi lay jaajëfal, Mame Soxna Dramé. Ba tey ci tribunal la ñuy des ak àtteb Jérôme Bandiaky. 6 weeri kaso la ñu ko daan, fekk defoon na ci kaso bi 2 atay li tax jot na liberté am. Ay avocat am mbégte lool ci décision justice boobu la. Leeral yi ak Angelina Gomis.
Daan bi daan na wàcc, Jérôme Bandiaky bàyyi nañ ko. Niki tey ci mercredi bi la ñu daal di délibéré ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Parquet bi daanoon na ko 5 at emprisonnement ferme ak 5 million ci suñuy koppar ngir amende. Waaye juge troisième cabinet bi daan nañ ko daan 6 mois ferme, maanaam 6 weeru prison. Mu nekk daan bi nga xamante ne daal dina ko tëdd ba pare. Ci fàttali, lépp mu ngi jógee ca 18 septembre 2024 ba élément digi daal di arrêté Jérôme Bandiaky ci cadre enquête bi nga xamante ne ubbi nañ ko gannaaw disparition gendarme yi Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ba ñuy def perquisition, daal di nañoo fekk ci këram ay équipement, ay armes, ay matériels yi nga xamante ne da ko doon jëfandikoo ngir communication ak ñetti passeport diplomatique. Moom may ñu tuddee sniper, daal di nañ ko topp ci lu bëri, li ci mel ni yore arme te amoo permis bi, usurpation de fonction publique, escroquerie ak yeneen ni mel. Waaye nag tribunal bi daal dina ko seetal ci yooyu yëpp. Lim ko toppee di yore arme te amoo autorisation administrative. Mu doon verdict bi nga xamante ne avocat am Aboubacry Baro rafetlu na ko loolu. Gannaaw 2 at yi nga xamante ne def na ko ca kaso ga, Jérôme Bandiaky daal dina libre.
Ñu ngi lay jaajëfal, Angelina Gomis. Ba tey ci wàllu justice la ñuy des, coow li féewale Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang jokkoon ak ay avocat am pour ñu nasaxal bépp procédure bu tënku ci def mutation kër Ousmane Sonko. Turam moo ci war a nekk ngir mën koo jël jaay ko. Loolu mooy càkkutéefu Mame Mbaye Niang, te mu def pression ci avocat am ngir ñu doxal ko loolu na mu gën a gaawee. Accident yi di gën di bëri lool ci yoon yi. Loolu nag tax na ñu waxtaan ak expert bi nga xam ne xam-xam dafa màcc jëm ci wàll boobee. Màggalu Tuubaa bu jege see ak yeneen gàmmu, da ngay gis nit ñi yenn saa yi accident yi di bëri lool. Amadou Gueye, xam-xamam màcc jëm ci wàllu oto li ci indi accident, moom la Ibrahima Khalil jéeme woon laaj ko lu mën a doon pexe ci accident yu takku yi am ci Sénégal. Lii la tontu.
Accident yi, li koy indi, soit day jóge ci kaw infrastructure routière yi, maanaam tali bi, signalisation yi ak yu mel noonu. Mën na jóge tamit ci wàllu oto yi ak ki nga xamante ni mooy chauffeur yi. Voilà, dañu gis ni kat li ci njëkk mooy cause yi. Mënoo taxaw rek tey nga ne cause yi, benn cause bi moo mën a indi accident bi. Accident bu amee, cause yu bëri ñooy dajaloo. Léegi nag lu ci nekk xëy na am na benn part bu mu ci am. Chauffeur bi am na benn part bu mu ci am, oto bi mu yor am na part bu mu ci am, tali bi mu defee accident fa mu ca toll am na part bu mu ci am, jaww ji, maanaam environnement bi nu mu meloon, am na ci part de responsabilité. Ñoom jàpp nañ ne bu ñu xoolee d'une manière globale, accident yi ci bëri, comportement humain bi tamit da ci am solo, parce que fi nga defee accident te junniy moroom romb nañ fa, defuñ fa accident. Maintenant loolu mooy première approche bi. Maintenant beneen approche bi nga xam ne nag man moom laa préféré man mooy approche bi nga xamante ne ni da nga war a xool accident bu nekk ak spécificité, parce que accident bi am 6 kilos bokkul ak accident bi am tey, bokkul ak accident bi am démb. Du même oto yi la, du même chauffeur yi. Donc accident bu nekk dafa am ay réalité, am ay spécificité. Li tax tey autorité bi mën a jël décision bu baax mooy bu accident amee, ñu def njàngat ci accident boobu, bokkul ak cause yi nga xamante ni moom lañ jàngat au niveau interne. Man foofu laa gis ne ñun état bi foofu moo ñu xaw a manqué. État bi dafa war a tamit investir ci wàllu façon démarche boobu, parce que démarche boobu rek mooy permettre autorité bi tey mu mën a jël décision boo xamante ni dafay impacté. Parce que bu fekkee dara dafa am, nga déglu kenn mu ne non, pneu bee toj, wala chauffeur bi moom lañ formé wul, wala comportement yi moo baaxul, wala auto école yi ñoo formé wul, ku nekk di jël cause bi di ko jox sa mborom. Su boobaa décision yi ngay jël, mën nga ci investir ay milliards, du am impact bi ñu ci bëgg. Moo tax côté boobu je demande à l'état mu gën a fullaal la recherche, gën a tamit investir sur les réalités, sur des enquêtes yoo xamante ni da leen permettre de prise de décision en tant qu'autorité dafay lalu ci des réalités am.
Kaddu yi bàyyeeku ci Amadou Gueye, nekk expert ci wàllu boobale. Ibrahima Khalil Diémé continué na gëstoom, laaj ñi nga xam ni itam ay dawalkatu oto la ñu nekk ci secteur bi. Ñàkk noppalu ci la bokk, yoon yu baaxu ci la bokk, ak xëy na yeneen ak yeneen yoo xam ne bokk na ci cause yi sabab accident yi. Ibrahima Khalil Diémé moo ci samp ay laaj ci kanamu Mactar Diaw, lii la tontu.
Accident yi dafa bëri actuellement nii, c'est très normal parce que intempérie yi bu ñëw rek dafay am ay lot d'accident yoo xam ne yi am. Fi mu nekk nii nawet bi dafa ñëw, chaussée bi dafa glissante, tëli bi dafa ratax, donc oto yi aussi dañuy daw bu baax, excès de vitesse bi, fatigue bi au volant, manque de visibilité bi, ba pare mu am défaillance mécanique. Ba nawet bi dafa am ay panne yuy am ci oto yi, donc yooyu yëpp ay cause d'accident la. Actuellement nii collision yi moo ci ëpp parce que deux fois deux voies bëreetul Sénégal, bëriwul Sénégal ba nga xam ne que oto yi mën nañ daw te duñ dajeek oto buy ñëw. Léegi nawet bi ndox mi daf ciy indi, day yokk accident yi. Donc solution bi daal mooy nañu renforcer, renforcement de capacité lañ war a defal chauffeur yi, ba pare yenn dawalkat yi ñu jàngalaat leen noonu conduite de nuit, conduite de jour, conduite état temps de pluie, conduite bu ab tali bi neexul. Yooyu yëpp dafay yoo xam ne dañ leen ko war a jàngal. Pare en cas de défaillance mécanique ñu jàngal leen nan la ñu war a contrôler oto bi. Donc fi mu nekk nii daal ak l'alcool au volant, le téléphone au volant, yooyu yëpp dafay yoo xam ne dafay yokk accident yi actuellement.
Mu doon Amadou Mbow, xam-xam màcc jëm ci wàllu Mactar Mbow, xam-xamam màcc jëm ci wàllu accident ak automobile. Oto yi la ñuy des ba léegi ak embouteillage bu metti bi am fan yi ci Dakar, surtout heure wàcc. Loolu nag li mu indi ci retard bari na, oto yi di liggéey di perte, consommation bi ëpp na. Lan mooy jàmbatu askan bi ci embouteillage bu metti boobaa? Wundu reportage u Khalifa Babacar Fall.
Suba gu jot ab circulation la ñuy nemmeeku fii ci Dakar. Fii la ci Foire, embouteillage bu doy waar lañu fa daal di gis. Transporteurs yi ak client yi nekk ci ay jafe-jafe ba loolee sabab ak tardé guy am ci seen ay activité.
Waaw, circulation bi boo koy xool comme ni muy doxee nii ci wàllu sécurité bi la quoi, ndax sécurité bi ñoom li ñuy téye oto yi, passage bi ni ñu koy bàyyee moo tax oto yi di bloqué. Ba pare oto yi nga xam ne ñooy jël personnel bi, ñoom duñ taxaw ci arrêt.
Ñenn ci ñoom jàpp ni tali yu baaxul bokk na ci li sabab lu ni mel. Ñu jàpp ni tabaxaat ay infrastructure yu yees loolee mën na gën a yombal dem beeg dikk bi.
Tali yu baax ñoo bëreetul. Waaw, surtout raccourci bu la ñu am nañ koo baare, mooy bi nekk suufu Ouest Foire bi. Gars yi bëri fa lañ daan jaar raccourci, dañ koo baare mu nekk en chantier. Barrage yi ñoo bëri, Médina dañ koo baare, Asalem Grand fi bëri ay kambu, Yoff bi nii aussitôt tamit am na ci tali yu bëri mënoo ci tey cee jaar. Léegi ñëpp buñ dajaloo ci VDN bi nii, foo jaar mu mën a xat.
Ñeneen ñi jàpp ni ñàkkuk yaax daal dinay am ci ñi nga xam ne i dawalkat lañu, rawatina fa ñuy gaare sàmmonte wuñu ak code de la route bi, te ñoom ñooñee jàpp nañ ni loolee bokk na ci liy indi bile embouteillage.
Di ko ñaawlu vraiment. Cause bi Mën naa jàpp ne problème d'indiscipline la, je m'excuse du terme, ndax boo demee ci kanam tuuti rek di nga gis ñoo xam ne dañuy gaare foo xam ne waroon naa mën a ñàkk.
Bi la jafe-jafe tax askan wi di woo yile autorité ngir ñu gën a yokk yile matukaay ci tali bi, ndax loolee mën na daal di tax ñu sàmmonte ak code de la route bi.
Comme ni ñu def Patte d'Oie, def ko ay chrono, oto yi ku ñëw dugg, ndax tali il faut mu am chrono, mais kaw tali moom boo ci taxawee rek da ngay bloqué ñu nekk sa ginnaaw. Mooy il faut am ay chrono yoo xam ne yu ñu gars yi bu ñu ñëwee dañuy dugg ci chrono bi wàccee, wala bu ñuy jël ñu wàccee jëlaat dem.
Bile embouteillage woy di gën a bari bés bu jot fii ci Ndakaaru, loolee sabab client yi di woo autorité étatique yi ngir ñu daal di wut ay dogal ba mën a daal di saafara lu ni mel, mën a wàññi jafe-jafe bi am ci dem beeg dikk bi bés bu jot file ci capitale bu Ndakaaru.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Fall. Benn ndaje bu ñu amaloon démb ci Dakar di waxtaan lu jëm ci wàllu planification familiale, ñu gis ni mënut a ñàkk ci bu fekkee jigéen ji tawat na, lu ci taxawaayu diine, lu ci taxawaayu société bi, yan conséquences la mën a indi bu fekkee respecté wuñu planification boobee. Lépp doon ay tomb yoo xam ni waxtaan nañu ko ca ndaje ma ñu yebaloon ñun Bénédicte Sagna ak Omar Gamine Gueye.
Benn ci bëgg-bëgg yi ci planification familiale mooy yokk capital humain bi, waaye it wàññi limub ngi amee feebar ak ñi seen bakkan ci jigéen ñi ak ndaw ñi.
Planification familiale, boo ñëwee pour ne da nga bëgg def planning, li ñuy njëkk seet mooy yow ndagam xam nga luy planning. Dañuy natt sa xam-xam fu mu toll ci planning. Nit ki yenn saay balaa muy ñëw, xëy na waxtaane na ak xaritam wala dara, kooku ne ko man bii laay jëfandikoo. Bu ñëwee tamit dañ koy laaj: yow ban nga bëgg? Loolu du ci dara. Soo ko laajee ba mu wax la ko, am na li nga xam ni moom il faut ñu def ko balaa ñu lay def méthode, jox la méthode bi, maanaam il faut ñu seet sa yaram.
Docteur Ndeye Awa Diagne mu ngi daal di sàkku ci xool anam yi ñuy defee méthode contraceptive yi.
Tey jii bu ñu évaluer woon ñi nga xam dañ ko jël am effet indésirable ak ñi nga xam dañ ko jël amuñu ko, ñi ko jël te amuñu ko ñooy ëpp. Am na ñu bëree bëree bëri dañ ko jël. Xam nga boo ko jëlee tey amoo benn effet indésirable, doo toog fenn di ko waxtaanee.
Région bu Tambacounda moo gën a néewle ci ñii di def lu ni mel.
Natt boobu dañu gis ni région de Tambacounda moom ñoom, maanaam ñoom ñoo koy, seen taux moo gën a faible, maanaam ñoom ñoo koy mooy utiliser.
Jigéen ñi ñoom lañu jàpp ñoo gën a am ay jafe-jafe ci wàllum planification familiale, waaye seenub njur ak i soriante ko ci slaayu bi leen ndaje mooy fexe gën a ñoŋal santé wu yaay yi, seeni ay doom, mag ñi, ndax loolee lu am solo la.
Docteur Karim Diop bokk ci ñi fekke woon ndaje boobee, gën na dellu soit ci anam gi ñuy defee planification familiale, nu ñuy fexe ba lor ki koy def ak lan mooy faratay mu def loola, ba tax mu gis ni ndaje mi am na lool importance. Docteur Karim Diop, ñu teewlu ko ba tey ci micro Bénédicte Sagna ak Oumou Latir Gueye.
Li nga xam ne am na ay jéego, waaye des na encore ay liggéey yi nga xam ne war nañ ko def. 10 at yi nga xam ne passé na ko, gis nañ ne Sénégal def na ay jéego yu rëy si li nga xam ne planification familiale def nañ ko si jigéen ñi nga xam ne ñu ngi si sëy, ndaxte dem nañ 12 % ba 26 %. Te di wax ne tamit planification familiale tamit am na, fexe na ba am na jigéen yoo xam ne xëy na buñ ko defuloon dina ñàkk seen bakkan, waaye planification familiale jàppale na leen ba fu mu nekk nii ñu ngi ñii ak ñun, ñun ñëpp ñu bokk. Waaye gis nañ ne am na 19 % jigéen yi nga xam ne ba léegi amuñu accès ci planification familiale, te ñooñu gis nañ ne mooy ñi nga xam ne ñoo gën a ndóol wala ñi nga xam ne fu ñu dëkk moo gën a sore. Moo tax ñuy xalaatoon ne loolu yëpp war nañ ci def ay effort ba nga xam ne ñu gën a fexe ba planification familiale ñëpp am ci accès. Di wax ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi société civile fas yéene jàppale nguur bi, fas yéene jàppale DCME, te moo tax ñuy ñaan nguur gi ñu gën a yokk seen intervention ci planification familiale ba nga xam ne mu nekk benn priorité. Lu ñuy bëgg a def mooy ñu fexe ba suñu askan mu nekk askan boo xam ne dañuy nekk ci wér-gu-yaram, ñu mën a dund ay ati ati at, Ñu wàññi xale yi nga xam ne amuñu 5 ans waaye gaañu nañ. Ñu wàññi lu ñu wax ne jigéen ji de am na benn doom, am na ñaari doom, waaye fexe ñàkk na bakkanam. Loolu am na dëkk yoo xam ne kenn waxatu ko fa.
Muy kàddu yu leer yu bàyyeekoo ci Karim Diop mu fekkoon ndaje bu am solo boobee ci wàllu planification ak santé yaay yi ak doomam. Polémique ci diggante ministre Diomaye bi doon lakk ay tubaab yu am ay jaxas-jaxas. Loolu na tax ñu samp laaj ci communication bi ci boppam ak posture ministre bi ni mu toll ak njuumte ci kàllaame nasaraan lan lay définir ci nit ki. Autant de questions yu ñu laaj ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu communication, mu koy jàngale, nekk itam taskatu xibaar. Bakary Domingo Mané lii la tontu.
Exprimer en français dugguleet Macky Sall nekkoon premier ministre Ablaye Wade, problème yëpp foofu la commencé. D'abord, français bi ngay gis nii mooy suñu langue de travail. Ñun fii lañ ko fekk. Donc administration, langue de travail boobu la ñuy utiliser. Donc boo nommé nit si boo benn responsabilité, da nga war a xam ni est-ce que nit kooku vraiment mun na exprimer vraiment de façon à l'aise, parce que pour man, maîtriser la langue de travail day andi ambiance bu baax, n'est-ce pas, au sein d'une organisation. Mais jël benn misaal comme ça au sein d'un ministère. Imagine un peu un ministre boo xam ne dañu la nommé, yow tu as un problème de français, ngay liggéey, n'est-ce pas, ak sa équipe. Sa équipe, chaque fois que ngay wax benn phrase rek, ay faute à n'en plus finir. Xam nga lan lay jur finalement? Day jur suspicion, c'est-à-dire que ñi ngay yilif, finalement ils vont se poser la question de savoir est-ce que kii vraiment am na compétence bu war. Donc loolu, le fait que mu am climat de suspicion boobu baaxul, n'est-ce pas, si liggéey. Vous allez me dire que mun na bañ a am lien, puisque am na ñoo xam ne mun nañu lakk français bu baax, mais amuñu compétence bi. Su fekkee vraiment c'était quelqu'un de compétent, je ne pense pas que mun nañ ko changer, n'est-ce pas, à tout va noonu, parce que boo amee compétence te mënoo ko séddale ak nit ñi, mënoo ko échanger ak nit ñi, mënoo ko, disons, exprimer, mais compétence boobu day mel ni c'est nul, parce que si tu ne maîtrises pas la langue de travail, mënoo échanger, mënoo partager, n'est-ce pas, sa connaissance, mënoo partager, n'est-ce pas, sa, disons, compétence.
Ki doon wax noonu mooy Bakary Domingo Mané, xam-xamam màcc jëm ci wàllu communication. Ës lëf ci wàllu bitim réew, bu ñu sukkandikoo ci données yi nga xam ni bàyyeekoo na ci Afrique du Sud, lu néew néew 150 000 personnes, muy 150 000 yu nekkoon foofu di liggéey, quitté nañu réew ma ngir daw ñibbi ndax dëkkinu siis wi nga xam ni moom la askan wi dëkkee ak étranger yi foofee ci Afrique du Sud. République démocratique du Congo mu ngi indi ay xel mu dal, sukkandiku itam ci wàllu diine, ba mën lawal xeex bi nga xam ne entamé na ko ci wàllu Ebola. 19 simili moo toftale ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Al Amin, yow la ñuy àndal ci xibaar sport. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ci doxal.
Ñu doore ko ak li nga xam moom mooy wàllum basketball fii ci biir réew bu Sénégal, championnat ci jigéen ñi. Championnat bi kon, final gi, phase aller bi, démb la ñu ko daan tàmbali ko woon foofu ca stadium Marius Ndiaye. Ci jigéen ñi, jàppande équipe bu AS Ville de Dakar moo daan équipe bu Guédiawaye Basket Academy 72-68. Lii nag manche aller bi la woon, retour bi dibéer gi ñu dëgmal lay doon. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, ñu wax ci football ak li jëm ci mercato bi, mooy marché du transfert. Jàpp leen ne kon kii di défenseur bu Sénégal Abdoulaye Seck, moom club am daanaka am na club bu yees foofii ci Arabie Saoudite la dem. Al Faisali Saudia Club moo ko daal di jënd, di club bu yees boo xam ne day soog a ñëw ci première division bi, ndax deuxième division la nekkoon. Kon ñoom ñoo jënd Abdoulaye Seck mi nga xam ne foofii ca Israël la jógee ci club bu Maccabi Haïfa. Ñu fàttali ni kon ne Abdoulaye Seck, bi saison bi jeexee la contrat ak Maccabi Haïfa jeex, mu tàggatoo. Ba léegi kon amul woon contrat. Kon équipe bu Arabie Saoudite googee ñu duppee Faisali Saudia, ñoom ñoo ko daal di jënd. Ci wàllum xibaar, Coupe d'Afrique des Nations 2027 daanaka dina am ay coppite yu yees yoo xamante ne daa ci am. Kii di njiitalu CAF di Patrick Motsepe moo ko daal di xamal ni ki démb Ci conférence de presse bi mu doon amal foofee ca Maroc laata ñuy tàmbali Coupe d'Afrique jigéen ñi dibeer gi ñu dëgmal. Jàppal ne kon équipe yi nga xamante ne ñoom ñooy jogante Coupe d'Afrique bi ñuy amal ca Tanzanie, Ouganda ak Kenya ci juin jàpp sulet 2027 daana yokku 28 lay doon. Kon Patrick Motsepe moo daal di xam ne li ni mel ci xibaar ñi ki dem. Ñu jeexal ko nag Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Kon Jeux olympiques yooyu daanaka 100 fan moo des ñu cay daal di yegg. Fi mu ne nii day la ñuy xaar pour xam mooy dëggantaan hymne officiel bu Jeux olympiques de la jeunesse. Comme que xam nañu mascotte bi muy Ayo, léegi hymne officiel bi moo des, te El Hadj Mansour ëllëg la ñu koy xam wala sax tey ci guddi. En tout cas, luñ ci mën a jàpp daal mooy fi mu ne nii Sénégal pare na ngir dalloo xew-xew boobee nga xam ne mooy Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, El Hadj Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal Alamine, jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Jeexal nañu xibaar suba gi nis kiis, ñu dellu soit ak yéen continuer ci pàcc gu mujj gi des ci seen émission Solo matinal. Jaa ngeen jëf.
Moo jeeg bi, yow looy def ci biir waañ wi ba ubale kër gi war naa neex? Moo yow luy sa secret?
Sama secret tata mooy poulet Teral, ginaar yu saf te sell yu Sedima. Teral mën nga ci am poulet entier yu duuf te saf wala découpe yu am qualité, blanc poulet, aile, gésier ak pilon yu neex a togg.
Ay man sa waañ man sa kër.